Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru mahawta aybi innaka albasir. Summa salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salaatan wa hababi hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sang bu tedd bi a ngi jéggul nag sëñ Cheikh Fall, ñu gën koo miine ci sëñ Cheikh Ngounda Fall, mu maam Saliou Fall, mu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ñoo ngi lay nuyu di la siyaara, muy nuyoo bu ànd ak xol bu sedd, ànd ak cant, te di la ñaanal fan nu gudd ànd ak wér, fekkee tal. Nga xamante ni sunu cant ci sunu diggante ak yow ak njabootu suñu Babacar Mbow gu baax gii, sëñ Cheikhouna ak Cheikh Modou Fadal ak sa sët bee maam Cheikh Fall di surtout sëñ Bassirou Fall alxuraan ak mboolem njaboot gi, sunu cant ci yow bu fekkoon te woon ni dañu laa yilif, yegg na ci nu ni la gërëm nañu la, waaye nag yow suñu kilifa, sa ngërëm moo am ci nun solo, waaye noonu kon nag sañ nañoo sant tey sàkku sa ngërëm. Tey nag mën naa ni sëñ Babacar Mbow mu ngi ñëw fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, njabootam gi sëñ Cheikhouna ànd ak Cheikh Mamadou Fadal. La seen wujuru baax wa jëmbatan te won leen ko, ñoom ndox mu ñu am moom lañ koy suuxate, muy sàkku ngërëmu maam Cheikh Ibrahima Fall fa ñu toll. Yàlla dogal nag Yàlla jox ko cër bu rëy moom sëñ Babacar, ndax sëñ Bay Jaxate dani lu waay rëy rëyub cër du yóbbaale kat cërub waay, ndax cërub waay kat cërub waay ku bëggit ba fa, ku bëggit ba fa. Ndax yoonu murit mooy lislaam. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatu wal xaraawa inni ahmadu. Kon la sëñ bi bëgg na yëkkati mu yeesal lislaam te mu yoonu murit Mbàkke Kajoor la sosoo. Ka ko sosan Mbàkke Kajoor nag ak ka mu ko sosan ca moom fa mu juddoo woon, bu ñu demee ba yoonu murit daj àdduna warngal kap, ki fi nekkal borom Tuubaa di Cheikh Seydil Muxtaar Mbàkke mu Cheikh Momadul Amin borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, yal na Yàlla yokk ay mayam ak ngërëmam fa mu ne te bàyyi fi njabootam ak ñëpp. Am yëg-yëg delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax du moom du maam Cheikh Ibrahima Fall doo nga jibbuloo Mbàkke Kajoor, déedéet, ñeneen jibbuluwaat nañu fa. Mu am yëg-yëg xam ne yoon wi kat ñii ñoo ko sos, mu jox sëñ Cheikh Jëmb Fall xalifa généralu Baye Fall ndigal, jox ko ay hectares yu yaatu ca Mbàkke Kajoor, ne ko fi yoon wi sosoo ak li ko sos.
Sa maam ju baax ji fi ma ko sosoo woon, dama bëgg nga defar ko, ñépp di ci bàyyi xel. Loola du lu tuut. Sëñ Amadou Moutar Diop daan wax naan yeesati na peq te saa bu noppee yees yées. Seex Seydil Muxtaar nag yeesal loolu mu jaddit la de. Si maam Cheikh Ibrahima Fall ko defan ca Mbàkke Kajoor ba mu dem, borom Tuubaa dem, doomam yépp dem, Cheikh moom mii magam jaar fi ba dem, mu yeesal muy mu jaddit fi ñu sosi woon yoonu murit. Cheikh Seydi Muxtaar yeesalaat bis boobee ba kenn dootu ko fàtteeti, teg ci loxo sëñ Cheikh Jëmb. Sëñ Cheikh Jëmb kat kenn ku ne nag ak sëb cër, li sëñ Bay Jaxate wax, cëru waay, cëru waay ku bëggit ba fa. Kenn du ni li sëñ Babacar Mbow man sëñ Cheikh mën na mënu ko, kenn du ko wax. Te kii boppam léppam la jox sëñ Cheikh Jëmb, ni ko desi moo sama dara. Sëñ Cheikh Jëmb ni ko li nga bëgg dañ ko am, waaye jox na ko cër boo xamante ni ku ne xam nga sëñ Cheikh Ngounda dafay nekk ma présenté ko, waaye ak ñi mbokk Cheikh Fall ñëpp nag di sëti Cheikh Fall, ku ñu joxoon cër bii ñu jox sa baay nga liggéey ko, waaye du si moomuñu ko, kenn ko sëb cër lañ lay jox, kon du cër bu ndaw. Kon sëñ Cheikh Jëmb Fall bu yëkkatee cër bi ni sëñ Babacar Mbow saa maam Cheikh Ibrahima Fall fa mu jébbuloo woon ca Mbàkke Kajoor, fa la sukke, fa la raame, fa la sume mbaxanaam, fa la ko jëkk liggéeyale, dama bëgg nga dem yeesal ma barab ba, defal ma fa ay màndarga, defal lu ne, ndax barab ba barab maam Cheikh Ibrahima Fall baa nga fa. Boo demee waroowul ak barab bii ñu denc maam Cheikh Fall ci Touba. Boo demee kër maam Cheikh Ibrahima Fall gaa nga fa, xalifa général Baye Fall bu demee mën na faa dal ak kum àndal. Kër sëriñ Mama Anta Sali gaa nga fa, daara yaa nga fa, daara yi tërbiye yaa nga fa, lépp ngay dox. Ba ci lii ngay présenté sëñ bi léegi, lu jëm ci lu ñuy sol, lu jëm ci lu ñuy fajoo, lu jëm ci lu ñuy jëfandikoo, te loolu bu yàggee dinaa ci ñëw. Te samaam ci Ibrahima Fall moo ko jëkk a créé li sëñ Babacar Mbow defa nii, def nii ci meññet mii meññ ci Sénégal, lu mën a fa jàngoro bu ne mu di ko fa liggéey. Nga présenté ko sëñ bi léegi, sama maam Cheikh Fall ko jëkk a def fii. Lu ñu mën a dundee, luy meññ ci kaw garab ñu di ko wax fruit, moo ko jëkk def ci Sénégal gii. Li ñuy wax ju jëm ci cin ñu di ko wax léjum bu mu mën a doon, jóge Europe ji, ñi Hollande, ñi faneen, Cheikh Fall ànd ak Hollande yi ñu defaree formation professionnelle, moo ko jëkk def ci Sénégal. Waaye ginnaaw gi sëñ Babacar Mbow laa gis mu feelu ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ba loolu amee, sëñ si jëmb woo ko, jël liggéey bi teg ci loxoom, te mu am nangami rakk yoo ko man, kon loolu ab cërëma, te ñoom ñëpp ñu yéene ko, rawatina jëmm ji nag, cëru waay, cëru waay ku bëggee ba. La ma ciy seere nag, wa ma sayit naa illaa bi ma alim naa wa ma kunna lil xaybi xaafisiina. Cheikh Mamadou Fadel kii doomi sëñ Babacar Mbow, kere ba nga xamante ni jëf ju rëy ji di liggéey ba mag bi, sëñ Cheikh Jëmb Fall jot na ci ndigal, ci ndigal nag lay ñëw, ndigalul Cheikh Seydil Muxtaar, waaye ndigal loolee tam di ndigalul Sëriñ Tuubaa, ndax man benn baat ngay jël nag développé ko. Cheikh Seydil Muxtaar moo nu waxal ni saa su ne am na luy jóge ci Sëriñ Tuubaa di rot ci sama jëmm ji, moo ko rajo la ko wax ak télévision ñëpp dégg. Saa su ne waxul nu tey ak suba, saa su ne am na luy jóge ci Sëriñ Tuubaa di rot ci sama jëmm ji. Kon lu mu musa lu mu diglee ci Sëriñ Tuubaa la jóge rot ci jëmmam ji, mu digle ko. Mu jóge ci Sëriñ Tuubaa rot ci jëmm si Seydi Muxtaar, mu digal ko sëñ si Jëmm Fall, mu digal ko sëñ Babacar ndigal. Maa ngi jéggulu soñ mi daal kii de. Ba nga xamante ne woo na ko mu ñëw, dafa wax mëgëy ni ko wala Moustapha Seck. Mëgëy woo ma, Ma ñëw, mu ni sëñ bi la doon woolu. Yàlla def bi ma ñëwee fekk sëñ Cheikh Jëmb toog nii, sëñ Cheikh Ngounda Fall tooge, sëñ Babacar Mbow. Lii yàlla na yàgg nag, nii dong la demee woon, yàlla na gën a jëm kanam. Sëñ Babacar Mbow tooge nii, sëñ Cheikhouna mii tooge, mayit ma tooge nii, ma tooge nii rek, nii rek. Sëñ Cheikh Jëmb ne ma Babacar mii dafa am lu ma koy liggéeyloo. Liggéey bi ma koy liggéeyloo nag, dama bëgg nga di ko jàppale ci yëgli bi, communiqué. Ma ne ko waaw, muy communication bi na nga ko ci jàppale. Ma ne waaw. Ñun ñu ne bisimilah. Sëñ Cheikh Jëmb toog, sëñ Babacar toog nii, ma toog nii. Bu ma fàttewul image ba jot naa ni yow sëñ Fallu, yow mii yaa doon filmé, te yaakaar naa ni film baa nga fi góob sànni nga ko mu ngoog. Kon loolu moom lu ñuy sos, mu jox ko ndigalul na yeesal barabu maam si Ibrahima Fall bi mu sukki jébbul fa yoonu mu sosoo. Léegi nag loola nag lu rëy da caa ne, te muy ndigal. Wax naa la léegi surtout ndigal. Sëñ Babacar ndigal la ci am, sëñ si jëmm ndigal la ci am, Cheikh Seydi Muxtaar ndigal la ci am, ku digle Sëriñ Tuuba. Ndax moo nag ni saa su ne am na luy jóge ci Sëriñ Tuuba di rot ci noonu. Kon lu mun a jox rek ndigal Sëriñ Tuuba la, amul sax nattable. Jëfu yiw nag, rawatina ci yoonu murit, ñetti xaaj la. Bi ci gën a kawe mooy jëfe ci ndigal. Bi ci gën a suufe te teewul mu baax lool, ndax dara tenewu ko fenn, mooy murit bi nga xamante ni daa dem ba yaakaar ni sëñ bi bëgg na lii, mu dem jëfel sëñ ba loolee, te sëñ bi digalu ko ko, laaju ko ci ndigal, waaye nag loolu dëppoo nag bu sëñ bi, mën na caa amee ngërëm. Waaye am na lu ko gën a gaaw nag, ndax loolu du ndigal moom, coobareem la ko jëfee, waaye nag aw yiw la, mën na caa amee ngërëm. Ba ca toppaat féete ko kaw mooy ba nga xam ne bi mu demee ba yëg ni lii de yaakaar naa ni bëggug sëriñ bee naa ko jëf, mu ne waaye nag bu ma ko jëf te ëmb ci ndigal, mu dem tàggu sëñ bi. Sëñ bi ni ko jox naa la ci ndigal, waaye nag moo laaj ndigal nag, mu jox ko ndigal, te loolu la lislaam sosoo. Looloo moo gën a gaaw bee, ndax jëf na ko ci bëgg sëñ bi, waaye jëf na ko ci ndigal sëñ bi, waaye moo laaj ndigal. Ba féete ko yépp nag mooy bi sëñ bi natt ba xam ni mënatu la ñàkk, faw day am te mënta ñàkk, moom mu woola nag digal la ni la demal defal ma nangam, moo féete ko ñëpp. Sëñ Babacar moo nag loolu la am sëñ Cheikh Jëmb Fall. Ma seere nag loolee, loolu nag mooy ndigal li nga xamante ni moo wéri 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 wéri, te lislaam noonu la juddoo. Looloo tax yoonu murit jëm kaw, loolu tax yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall jëm kaw. Kon ndigalul sëñ Babacar Mbow mii moo am ci sëñ Cheikh Jëmb Fall, sëñ Cheikh Jëmb am nga Cheikh Seydi Muxtaar, sëñ Cheikh Muxtaar jël ko ci sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Dama koy méngaleeg cosaanul lislaam, ndax xaqiiqatu al munawwaratu mooy diine, moom la Yàlla wàcceel Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Boo demee ci alquran lépp xaqiiqa la, njaal benn nga alif laam miim saalika kitaab laa rayba fii hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil xaybi. Yu'minuuna bil xaybi rek mooy lépp, ndax mooy gëm ci kumpa, mooy xaaju diine ak saamu diine rabbana imaanu. Xaaj diine Yàlla da ko ne paj, def ko ñeenti xaaj, jël ñaari xaaj ñi boole, muy gëm, te mooy gëm mooy allaziina yu'minuuna bil xaybi, muy gëm Cheikh Fall, maam Cheikh Fall jël beneen xaaj bi mu ne ko pàccaat, ndax booba bu ñu ñaan la, def ko ñaari pàcc, mooy lislaamu wal ihsaanu, mooy lislaam ak rafetal. Xaaju gëm bii nag nga xam ne mooy diin lislaam, mooy na ngeen gëm ci kumpa, mimmaa razaqnaahum yunfiquuna, seen alal lépp na ngeen ko màng jox Yàlla. Loolu mooy xaqiiqa. Na ngeen dëkkaaleeg Yàlla ci baatub laa ilaaha illallaah bii, indi benn baat képp ñu di ci jaamu Yàlla ca jamono boobee.
Qul yaa ahlal kitaab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illallah wala nusriku bihi shay'an. Yàlla indi ko ñu jaamu Yàlla ci baatub laa ilaha illallah. Ku ko nangoo wax di jullit, ku ko nangoo wax di yéefar. Fukki at ak nangam julli ñëwul, woor ñëwul, asaka ñëwul, aj Makka ñëwul, ndax riñaan gi ñëwagul. Waaye nga dëkkaale ak Yàlla nag ba noppi màng sa alal jox Yàlla, mooy nii ngeen def ci lañu ñii sóob, màng sa alal jox Yàlla, gëmit ci kumpa, ndax diine lislaam lépp kumpa la. Ku ko nanguwul, nanguwoo baatin, doo doonub jullit. Mooy diine. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, téere yi indi nañu waajuram wu góor, indi nañu waajuram wu jigéen, indi nañu ay bokkam, indi nañu fi mu ganee jamono. Kon ni doomu aadama baaxoo, yonent bi am na ko ñu ko amee sallallahu alayhi wa sallam. Ma jikki-jikki ne Yàlla ma yónni te amul témoin. Ku ko témoin? Kenn, kenn, kenn du ni bi Yàlla yónni yonent bi maa nga fa, man la ko booleel, maa ko témoin, amul. Kon allasiina yu'minuuna bil xayb mooy xaqiqa bii nu ànd ak njabootu Maam Cheikh Fall gii. Kon baatin la. Ña Yàlla tawféexale ñu gëm loola, ñu di ci jariñu ba suñu jonni tey ci la ñuy jariñu nun ñii. Ña ko wedd ca la ñu loru ba léegi. Yonent bi sallallahu loolu doyu ko, mu indi lu mbind nii Sëñ Tuubaa binde Nuuru Daarayni, mën na lii Sëñ Tuubaa ko bind ak njabootam a ngi fi. Yonent bi indi alquran nit ñi lii ay wax la, Yàllaa ko wax, ñu bind, te kenn du seere ni ba aayab alquran bee wàcc maa ngi jàkkaloog aaya bi muy ñëw, kenn du Makka du Madina, te gëm nañu ni Yàllaa ko wax. Kon allasiina yu'minuuna bil xayb mooy xaqiiqa. Loolu doyu ko ca moom mais di Muhammadu Rasul alayhi salaatu wasalaam, ma Sëñ Tuubaa ne mooy ngën ji mbindéef ci laa ubbee suma salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Su ñëpp doon bégee, doon gi mu doon ngën ji mbindéef mooy ngën ji mbindéef. Su ñëpp doon naqarlu, doon gi mu doon ngën ji mbindéef mooy ngën ji mbindéef. Waaye amul seere nag, allasiina yu'minuuna bil xaybi rekk nag. Moom mu wax ni alxuraan mii ma ni Yàlla ko bind kat, Yàlla ko wàcce. Alxuraan mii malaaka ma jox Seydina Jibril moo ko fi indi, te benn naar doon mos naa ci teg bët ci Jibril, te gëm nañu ko nag moom. Xoolal yi boole, xoolal yi nu gëm, allasiina yu'minuuna bil xayb, gëm ni Muhammad yëf yi lànk nañ, Muhammad ibnu Abdoulaye lañ doon wax, waaye Muhammad Rasulullah la ñu nangul, te noonu nangu nañu ko. Allasiina yu'minuuna bil xayb la ñu lànk, nanguwuñu alxuraan nag ndax amuñu, amul témoin, nanguwuñu Seydina Jibril te amul témoin. Waaye nag te muy lu wér mooy xaqiiqatu munawwara, mooy diin islam. Màng sa alal jox Yàlla, te mooy addee mii fi Sëñ Tuubaa jëmbati si Maam Cheikh Fall ko fi indi. Mooy nag pëj bii ngi Sëñ Babacar Mbow doon liggéeyee Cheikh Fall, màng léppam jox Yàlla. Muy ëllëg si na yoom noonu bi xëy ba mu amee nag mais maa rasaxnaahum yunfiquuna alal booba asaka ñëwagul, ndax asaka mi ngi judd ci shariatu mutaharatu, te bu ginnaaw gaa ginnaaw riñaan gi la. Yéen a ngi ma dégg bu baax fi Sëñ Babacar liggéey. Loolu saaba yi ànd ak yonent bi nangul nañu ko, waaye diis na diisin woo xam te ni ñépp àtt nañu ko. Yonent bi ci la ñaane yoonu jotu, yoon wu jot wii kii di aqiqa moom la Yàlla taamul boppam, sant ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy yii ma fi wax léegi, gëm ci kumpa, dëkkaaleeg Yàlla ci baatub laa ilaha illallah. Borom Tuubaa wax ne sikrul illaahi lil xulóobi xootoo isim tafaaf anaata mootoo. Xol amul dund bu dul tudd Yàlla, nañ ci dëkkaaleeg Yàlla te na nga màng sa alal jox Yàlla te muy ci gëm ci kumpa gum mën a doon bu ànd ak Cheikh Murabbi. Ba mu diisee ca ñenn ña, yonent bi moo ñaan yoonu jotu. Yoonu jotu woowee nag moo waral guddig riñaan ga. Benn bis nag Seydina Jibril ni cëpp ànd ak alburaax ci Sëñ Babacar laa ne de, ndax mbir faaw nga indi source.
Koo xam te ni kuy dégg dina ko mën a dégg. Yoonu murid wi daa jikkiwul rek sosu fii ñu ni Sëñ Tuubaa ko sos ak Seera Faal, mooy lislaam ju jëkk ja, moom lay indi. Ndax sama benn xarit dafa wax ni sëñ Omar Kenn Balla Aysa dani loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam, boo sàgganee ñu war la ab sofaanam. Ba mu ñaanee yoonu jote moom alayhi salaatu wasalaam, Seydina Jibril ni cëpp ànd ak alburaax ne ko Yàlla nee na yéegal ci fos wii ma ànd ak yow ñu may la yoon wi nga doon ñaan. Ca la jële shariatu mutaharatu. Ba ñu demee ba sidratul muntaha, sidratul muntaha mun al muntaha ci loxatu arabe mooy fi mbir yi yem, dara du ko romb. Al sidratu ak déem la, ak déem la goo xam te ni fa la mbiram fa la ñëpp di yem, kenn musu koo romb. Seydina Jibril ni ko fii laa yem, alburaax fii la yem, yow nag Yàlla la woo wéyal loo gis sa boroma. Ba mu sóoboo ci pays sa borom nag la ko Yàlla arto wax mbaa wax ak moom, communication ba tàmbali la Yàlla wax ak Rasulullah sallam. Ana lu mu wax ak moom laatu mu jëli li mu ñaan. Yéen ngi dégg loolu. Kon xaqiiqatu munawwara moom la Yàlla taamu, mooy bi ñu dund ak Seex Faal, moom la Yàlla taamu, moom la ñu jox, mooy lii ma la wax. Léegi nag ya moo ko ñaan. Kon ñaari ndigal yaa ngi dikk, bu leen fàtte fi ma ne de ndigal li Yàlla ni defal leen ma nangam mooy xaqiiqatu munawwara. Ndigalu sariatul mutahhara nag Yàlla ko digle, waaye dañ ko koo ñaan. Kon bokkuñu dimension. Sëñ Cheikh naa ak digle wax ba mu demee nag ci pays sa borom la ko sa borom feeñu ca alquran nu ko nettali li mën a ahsana diinan mi mën a aslama wajhuhu lillahi. Rasulullah alayhi salaam ne teg Yàlla ni ko fa huwa muhsinun, mu ne teg, mu ne ko wa tabia millata Ibrahima anifan wa taxisallahu Ibrahima xalil. Li nga dégg, li ngay yoon, li ngay ñaan nag dinaa la ko may. Li mën a ahsana diinan, ñi gën a sell diine, ñi gën a sell diine nag, diine ji ngay ñaan ci ma di la ko may, ñi gën a sell diine nag mi mën a aslama wajhuhu lillahi moo ñu jébbali seen bopp ngir Yàlla. Mun ni ko nag fa huwa muhsinun, daal di sëdd ni ko diine ji sell jàngoo muy diine njébbal. Ko baax ki ne teg mutta fekk fu ñu jébbaloo, Yàlla ne ko wa tabi millata Ibrahima anifa, dowal gaaw jébbal sama Ibrahima, moo gën Yàlla yimul fenn. Fi lañ jébbal ko sosoo ci nun, waaye daa am mun ko lu tax mun ko wa taxi sallaahu Ibrahima ko ragal Yàlla la, waaye nag Ibrahima xarit sama xarita. Kon Yàlla bu ne Ibrahima ko ragal Yàlla la, war na koo layal lu ko Ibrahima defal ba Yàlla di ko seereel loolu. Moo jëkk a jébbulu 124,000 muy ama jami il anbiyaa wa rusul faxa këddu min ulufi ya rajul fa këddun ja xa këddun ja muy limba faaga fasaatul kalaam la. Moom mag Ibrahima moo ci sukk, moom la Yàlla ni hey, mu ne teg, mu ne ko isxaala lahu rabbuhu aslim. Moom la Yàlla ni Ibrahima jébbalul, mu dal dóor ñaari bëti woom ji jëf jëfi mu saadix, daal di tàllal Yàlla ñaari loxoom ni ko xaala aslamtu li rabbil alamina. Ibrahima képp mu jébbal boppam Yàlla, daal di nangu la ko Yàlla sant ci néew ko lu tax may jébbalu, te néew ko yaa ma bind, xanaa ki li bind moom la, di sa buur, di sa borom, di sa Yàlla. Xanaa boo doon xool danga naa loolu xanaa moo gën a dëgër njébbal gi, waaye teel mun ko jébbal ma sa bopp nag. Xol ba la làmb, mu jël xol ba delloo ko Yàlla, ne ko xaala aslamtu li rabbil alamin. Fay njébbal ko sosoo, daal di jàllale njébbal ga nag ñett ña mu aman, Ismaayila, Isaaxa ak Yankubu sëtam mi nga xam Isaaxa ko jur. Fa daal ne daal di jët ne fa awse biha Ibrahimu bannihi wa Yanquba yaa banniya ina laa tafe lakumu diina falaa tamutunna illa wa antum muslimuna. Yéen kat Yàlla wàcc nañu diine njébbal, kon yéen sama ñaari doom yi ak sama sët bi rikk bu leen faatu ci jébbal wu leen. Ismaayila dóor sukk jébbal baayam boppam. Baayam du nita, nit la, Jébbal Yàlla boppam de, kenn rek jébbal Yàlla boppam muy Ibrahima. Moo ne xaala aslamtu rabbil alamin. Isaaxa sukk jébbal baayam boppam, Yanquba sukk jébbal maamam boppam. Loolee nag ba nga xamante ni fi ma ñu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam di ñaan yoonu jotu nag ba boobee Alxuraan di ko li mën a asla dina yi mën a asla wajhahu llaahi fa huwa muhsinun, da ko ne dawal gaaw kama ko santal mu def ko, dawal def ko ca moom watabi amirati Ibrahima. Mu daal di wàccaat ba ca asamaan ñetteel la doog a fekk fa maam Ibrahima te moo ko koyewoon, jébbal maam Ibrahima boppam, mu nangul ko ko. Yonent bi kenn du moom, moo gën ñépp jikko. Lii may wax du ma ko nëbb sëñ bi, te ñoom it xam nañu ko. Sëñ si Ngunda mii danoo jàpp ni nun ñépp muunu gën, te it muunu gën. Yaa ngi dégg loolu? Taalibe bu ko wéral ni yaa gën sëñ si Ngunda rek nga daal ko fi romb. Waaye dégguma. Dégg nga loolu? Dégg nga loolu? Danoo jàpp ni moonu gën, te it mën na maa waat ni moonu gën. Waaye ku mu ci wóoral ni yaa ko gën, léegi dootu doon sëb sëriñ, ndax dara kii maa ko gën. Rasulullah alayhi salaam moo gën Ibrahima, ba mu wóor ko ni moo gën Ibrahima. Ibrahima te mu wóor ko ni Rasulullah ko gën, ba noppi mu nangoo jébbalu ci ku mu gën. Rasulullah kenn du moom. Boobee nag ba mu joxe Ibrahima, maam Ibrahima boppam ba noppi, la doog a delluwaat nag, Yàlla doog ko jox shariatu mutahhara gi mu doon ñaan, muy julli, woor, asaka, aj Makka, yooyu mu daal di koy jox. Waaye nag mu lëkk ko ci buumu xaqiiqatu gëmu gi yoon wi juddoo, muy baatub laa ilaha illallah, muy sikrullahi. Ñu doo ko jox yooyee muy shariatu mutahharatu. Kon shariatu mutahharatu ndigalul Yàlla la, waaye yonent bee ko ko ñaan, mu may ko ko, kon njariñ la. Waaye xaqiiqatul munawwara nag moom bi ko Yàlla indi Rasulullaay, Rasulullaay ñaanu ko ko. Yàlla xool ba xam lu mënta ñàkk la, mu jox ko ko. Sëñ Babacar bi muy liggéey kër Maam Cheikh Fall gii, ñaanu ko sëñ Cheikh Jëmb. Sëñ Cheikh Jëmb ñaanu ko Cheikh Seydi Muxtaar. Cheikh Seydi Muxtaar ñi sëñ Tuubaa moo dem ba xam ni mënta ñàkk, sant ko sëñ Cheikh Jëmb. Sëñ Cheikh Jëmb xam ni mënta ñàkk, mu sa cëru baay mu jox ko sëñ Babacar Mbow. Kon ndigal li sëñ dem ba xam ni mënu koo ñàkk, mu santaane ko, bokkul ak ndigal li nga xamante ni xam nga ni baax na, boo ko waxee sëñ bi du la ko gàntal, mu may la ko. Kon ca xaqiiqa la sëñ Babacar doon dox mooy lii. Kon nag dégg nga loolu bu baax. Ca loola nag, ca la am ba mu amee nag summa danna fa tadalla fa kaana xaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ila abdihi ma awhaa. Ca la diine sosoo. Moo tax diine bañ kontar. Yonti Rasulullah alayhi salaam wàccaale ñetti xam-xam, ñett. Fa awhaa ila abdi ma awhaa, loola Yàlla ko wax Rasulullah te sañu ko wax kenn, diggam ak boroom kenn xamu ko. Beneen xam-xam bi mooy xaqiiqatul munawara bii ñuy dunde, mu dox suñu diggante ñii. Moom ku la neex nga xamal ko, mooy ku ko àttan, ku ko àttanul nga bañ ko koo xamal. Shariatu mutahhara ñëpp ko war a xam, moom lañu jàng ci téere yi, te lu ci nekk ma. Kon nag bu fekkente ni sëñ Babacar dafa nekk ci liggéey boobu di ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ba Yàlla dogal mu wàcc, yéen ñii di ay doom itam mu tàggat leen ci loolu ak seen wajuru baax wu jigéen wi, loolu yal na sa boroom dolli kattan ak fan ak wér ba ni mu ko bëggee ngeen def ci nu kawe njort. Yoon wi nag kii ñetti magam dinaa leen wax seen déclaration ci ngeen ne. Sëñ Cheikh Fall Baye góor mi taawu yoon wi dafa wax ni kenn waxul dëkku Baye Fall, yoonu Baye Fall lañu wax. Daane aw yoon nag ñuy dox rek ñoo ko séq, ku doxul bokkoo ca. Kon yoonu Baye Fall dox la laaj, te yéen a ngi dox, Yàlla dox gi jëm kanam. Daal di cee teg loolu, Taïba Njaay la ko waxee. Sëñ Cheikh Baye góor ni ab taalibe nag ab doom la, ab doom yar ak teggin mooy saal bi. Daal ni doom bu amul ab saal nag bu mooy saal ba, ni doom bu amul ab saal boo ko jiyee du sax.
Sëñ Moodu Aminata Faal di sëñ Moodu Fallu Faal wax ni kii dafa taxaw temm guddeeg bëccëg bëgg a falu, kii tëdd di nelaw bëgg a falu. Bala ñoo yee ki tëdd di nelaw di ko fal nag, dañuy yee ki taxaw temm guddeeg bëccëg ba noppi ba fal ko, doog a seet nu ñuy def ak ki tëdd di nelaw te bëgg a fal. Moom néewul deeñu ko fal, néewul ñu ko, waaye day seet nu ñuy def ak moom. Keroog sëñ Mbay Mbooj mii, Yàlla Yàlla yokku wéram, mu sëñ Matar Mbooj, ndax njaarim la ko waxee ba ñuy liggéey kër sëñ Tuubaa ga. Sëñ Mbay ni ko xanaa kon de Faal ki tëdd di nelaw du am yaakaar. Sëñ Moodu amit ne ko noonu lay demee de, te ki taxaw guddeeg bëccëg tem bëgg a falu ba ñu fal ko ba noppee, saa bu sonnee ñàkk pal gi, buy sonn rek gaa yi di ko wàcc. Kon nag yoonu amul sonn, ndax kenn donn muy maam si Ibrahima Fall ba mu laxasoo liggéeyal borom Touba lu ko kenn musta defal te kenn dootu ko ko defal, ba mu am ca la mu ci am, ba mu demee ba Cheikh Moustapha Al Karim radiyallahu taala anhu, dégg nga, ba nga xamante ni ñëw na, dafa laxasoo at mel ni mi ngi doog a tàmbali liggéey. Yoonu amul sonn. Sëriñ Amdi Xadi Faal magum sëñ bii wax ni yoon wi ñi ko doon xàll xàll nañ ko ba noppi, ni jaar ci jàll dong moo nu ci dese, moo nu ci dese. Sëñ Amdi Xadi Faal ne yoon wi jub na xoj, ndax mooy siraatal mustaqim. Nee na yoon wi leer na naññ, ndax mooy xaqiiqatul munawwara bi ma waxam. Nee na yoon wii sës na rëkk ca Yàlla, wasalta xaqan bil jalaal. Sëñ Amdi Xadi Faal nee na ku riir dangaa jàdd, ku yëggul dangaa suubu te doxoo. Kon yoon waa ngoog, nee jaar ci jàll bi dese. Ñii nag tegu nañ ci yoon wi, duñu ko wàcc, duñu ko wàcc kenn ku te ñu ngi dox te duñu taxaw. Ku ànd ak ñoom dañ la yóbbu fi nu yoon war a yóbbu. Fu mu nu yóbbu nag mooy fan? Bu sa yoon ne ci àjjana, bu sunu yoon ne ci sawara. Ndax ki sos yoon wi woote ci yoon wi wuunu àjjana, wuunu sawara. Sëñ Tuubaa woowul benn murit àjjana, benn murit la woowul àjjana. Néewul minal jannati ilal jannati de. Borom Tuubaa daal dañuy minallaahi ilallaahi, moom ca Yàlla la woote. Ay na muridallah, ca Yàlla laa jógee, ca Yàlla laay dellu. Ku bëgg a dem ci Yàlla, seen maam si Ibrahima Fall ñoo ne ko maa ngi. Nun murit yëpp ñoo ne ko noo ngi, mu wuteeg noonu Yàlla. Kon suñu diggante yi Yàlla bind nag ci diggante muy àjjana ak sawara, bu ci sunu yoon ne, ndax taxunoo jóg. Suñ bi jëmewul ci Yàlla la ñu jëmee. Moo tax li tax nun murit duñu jubboog ñu bari, ñu bari fi ñu wiisee mooy àjjana, bëgg àjjana ak ragal sawara. Wax naa ko ay kilifa yi yeneen ni leen nag lépp loolu moo tax buñ doon aw rab, garab gi ngeen nuy bàccee du ngeen nu gis, ndax yéen guerre mooy àll man forêt bi, forêt bi àjjana ngeen nuy bàcc, ndax gaañaa ngi fi newunu fa sunu yoon ci àjjana. Noonu forêt bi nu ne mooy forêt Yàlla, fa la nu ne. Bu am murit nag dina dugg àjjana, waaye du fa dëkk. Na ko ñépp dégg, am murit du dëkk àjjana, dina fa dugg nag, ndax nag kenn woo dañu fa wóowul àjjana nag. Bu jullit kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah, ak lu mu yéex yéex ak lu mu kàccoor kàccoor, moom dina mos a dem àjjana moom, ndax du dëkk sawara, ndax baat boobu daa diis. Waaye bu ñu dajalee àjjana nun jullit yépp nag, muy salle d'attente, nu di fa nekk di fa attendre kan kenn woowan ba xam fu mu woon fu mu muy Serigne Touba. Day ñëw ne ni yaa ayyuhal murid, ñun ñépp ñu jóg taxaw, mu ne woo ma leen àjjana, ñoo leen dem ci ki ma leen woon, ci Yàlla laa leen woon. Nu daal di ànd ak moom nag dem ci Yàlla. Ni moom it nag kon fa ko Yàlla woo fa la wuyu, wallahu yad'u ila daari salaami wa yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim. Maanaam benn hôtel Daaru Salaam, ab hôtel la bu nekk biir àjjana. Àjjana juróom-ñaar la, hôtel boobu beru, moo tax ñu ne àjjana juróom-ñett la. Hôtel ba ñuy wax Daaru Salaam nag fa la fo Yàlla kenn du ko gis fii ak bëti kanam, bëti xol la ñu gisee Yàlla fii ci àdduna. Moo tax Sëñ Tuubaa ne raxaytu rabbi bi aynil xël bi, bëti xol, gis naa Yàlla ci sama bëti xol. Wa xultu lahu la zakka anta, ba ma ko ne jag Ci sama bëti xol laa ko ni yaa laa ko ne xam naa ne yow dëgg dëgg yow tabaraka wa taala. Waaye Yàlla nag bëti nga gis jëmmi Yàlla ja nag melaw yi daa xongam, daa weexam, daa ñuulam, daa wertam, nu mu mel. Loolu nag Daaru Salaam lay doone aljana. Bu boobaa nag Sëñ Tuubaa ni kaay leen kama leen woon nan leen ca dem. Nu ñëw fekk Yàlla tabaraka wa taala hôtel ba ñuy wax Daaru Salaam, moom bu yàllaat fekk woo nanu fa ci Alxuraan, wallahu yad'u ila Daaru Salaam. Fa la Yàlla woote. Yàlla du woote ba noppi di nëbbu, bu nu ñëwee fa moo nu fa woo, fa nu koy fekk. Sëñ Tuubaa ne nag ki ma leen woon ne na leen demal woon ci laa jóge te ci laay dellu, kon na ma jëm ci Yàlla ñëwal. Seera Faal ñoo ne maa ngi, saarix yëpp ñëw ne ko noo ngi, ki ma leen doon woon mi ngi, ki ma leen woon mi ngi. Saama Seera Faal nee nag gis Yàlla moo dàq aljana. Bu nu gisee Yàlla ba noppi nag aljana mën a jaare duutu saf ci noonu dara. Bu boobaa nag dootul lii si àjjana muy naqari, ndax boo di si àjjana amu naqar. Foofu nag la day def fa nu ñuy dëkkaale Yàlla dootu fi jóg. Noonu Yàlla la ñu dëkkal yu dëkki wunu àjjana. Sëñ si la yeneen fi Yàlla bàyyi. Kon bis waaw, kon xanaa kon sëñ bi jërë ngeen jëf. Liggéey baa ngoog, liggéeyum ndigal la, du liggéey coobari ci Sëñ Babacar, du liggéey bu Sëñ Babacar ñaani, ndigalu Seera Faal la, du jóge ci borom Touba, ndigalu borom Touba ñu ci Sëñ Babacar mu di ko doxal. Yal na ko Yàlla yeggale ci seeni loxo nag, te na fekk ci lu bare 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 bare. Riddan wa rahmatan minallahi badi xëyri mina dunya wa.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.